Lamb dama bëgg nga déglu li may wax de. Reug Reug, Reug Reug, Sa Thiès ñoo ko waxoon de.
Il faut kii naa fi coow.
Dama ni jàpp ma ni
Mu ngi fi.
Modou Lo dina bàyyi Boy Niang mu jouir de toutes ses facultés mentales pour mën a teg fiir gi, Modou Lo dugg ci fiir gi mu daan. Loolu du am.
Ah.
Déedéet.
Mel na ni Boy Niang keroog ba muy bëreeg Balla Gaye da koo ñëw jege sës ko laal ko parce que léegi.
Su ma nee takbir. Su ma nee takbir.
Allah.
Su ma nee takbir.
Allahu akbar.
Dama ni.
Ah.
Nga ni Boy Niang, Modou Lo du ko bàyyi mu dajale am xelam.
Takbir bi.
Diouf, dama Diouf, su ma nee takbir loo ci wax loo ci.
Allahu akbar.
Su ma nee takbir.
Allahu akbar.
Modou fowul fooluwul.
Gaa ñaa ngay ñëw rek.
Te àndul.
Lamb jëlal tegal ma fi. Dëgg la.
Ba ma ko nee poids bi dafa diis. Boy Niang dégg na ko. Dama wax ni il est bien dans sa peau. Ci yaramam la ne fi mu nii Boy Niang. Donc bés la boo xam ne lamb lamb dootu ko fàtte. Abu nekkoo fi de, boo fi nekkul dama lay rëcc.
Ñëwaatal, ñëwaatal.
Boo fi nekkul dama lay rëcc, mais nekkoo fi.
Maa ngi fi, ñëwaatal moom.
Dama ci lamb nga ñëwaat.
Mais lamb lamb.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier.
Xoolal lii.
Waaw, buur mi.
Waaw.
Dama koy ñaanal Yàlla yokku leeram. Waaw, yokku ay fanam. Ndax moom nekk na koo xamante ni kuy xalaat si làmb la. Waaw, te xalaatam rafet na quoi, parce que saa yoo ko corrigé bu ngeen demee ba vaar, buur da lay gagné, te loolu moo am solo. Te gis nga mbëri dañoo am jom, am fulla, am ngor, parce que am jom, am fulla, am ngor moo waral tey jii ñu dëkk micro ñëpp wër ñu. Mais du ñàkk leen a yëpp, du leneen. Ñun ñëpp dañ siy wax rek pour gars yi bàyyi xel si combat bi, combat bi am soog. Mais jëluñu temps pour ñëw fii di xas mbër wala ñu koy wax lenn. Loo ñu si laaj lu ñu mën a développé, dañ siy développé, mais loo ñu si mënta laaj duñ développé.
Lamb Bu arbitre sifflé génn ci diggante Modou Lo ak Boy Niang.
Waaw.
Maa ngi moom ñoo dem vaar de, yow yaay laaj. Xaayaat ku tekk seen.
Bu arbitre sifflé diggante Modou Lo ak Boy Niang.
Non, boo ma laajee loolu du ma wax, waroon sa laaj kii moo laaj loolu te moom nga wax ak man.
Dëgg la.
Yaay laaj ñuy wax.
Ma bëgg.
Hop hop hop, ma duma ko mbaa mu duma ma, sama mag la. Dañoo war a bëre ngeen wax. Xoolal ni ñu wër. Xoolal ñaata maay.
At naa leen wër.
Yaay laaj.
Dëgg la.
Laaj ko, laaj ma.
Dëgg la.
Ñu xam ne salaat ak ñax bokkul, bala nga koo xam nga bineegar.
Dëgg la.
Damay dem de.
Bul dem.
Xam nga Abu. Modou Lo boo jëlee sur les 25 combats yi mu bëree, 28 victoire la ci am, ñetti défaite ak benn nul. Mais combat yëpp, combat bu ci nekk bu Modou Lo abordé bokkul ak bi mu abordé beneen combat bi. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Mooy du mbër moo xam ni da nga naan su may bëreeg moom mbër mu mën a mbot la.
Dëgg la, waaw.
Wala mbër muy rañaan la. Wala mbër muy nangam, wala mbër muy nangam la.
Dëgg la.
Mooy ni mu bëreeg Issa Pouye, bëre ko ak Paul Maurice, bëre ko ak keneen ak keneen ak keneen, bokkul. Ba ni mu bëree ak Eumeu Sène ñaari yoon yi bokkul. Xoolal ci ndoxtu ak samp jaaga bi mu bëree ak Eumeu Sène, c'est premier combat ba ak deuxième combat bi ni mu gaawee, moo lay wan ni mbër mu polyvalent la.
Dëgg la. Waaw.
Te li mu bëgg wax na ko de.
Waaw.
Bëgguma nekk maire Pikine, ma ne ko lu tax?
Waaw.
Mu ne bu ma nekkee maire Pikine, tali bu bees laa yilif.
La ilaha.
Ak tali bu mag ak cité pépinière ak tali Kotaaf. Ma ne ko Modou loo bëgg a doon yaaw saas? Mu ne ma daan Boy Niang doon chef de canton bu Pikine. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Pikine 16 communes la.
Dëgg la.
Bu boobaa dama ciy boole Caaroy.
Caaroy.
Boole ci Diamaguène. Boole ci ginnaaw raay. Ma ne ko Modou loo nar ak Boy Niang? Mu ne ma jàpp nañ ni moo gën a naqaree bëreel, waaye buur moo gën a neex bëreel.
Ah.
Bu sérieux, bu sérieux, waaye fa mu jëm ak Modou xel demu fa.
Waaw.
Fi dafay dem.
Dafay dem.
Mooy dëgg. Boy Niang combat bii ñu jëm ki koy paaka la war a yor.
Ah.
Modou waru koo jiitu ci mbaram. Boy Niang a l'obligation de njëkk touché Modou Lo. Li tax bu ko touché Modou njaago ko la gis la. Ku ko dóor mu fayu, ku ko saaga mu fayu.
Waaw.
Te Boy Niang en reculant booy riposte ci la gën a dangereux.
Mais Mais buur, lamb lamb.
Waaw.
Lamb.
Waaw.
Li ma gis mooy Boy Niang.
Waaw.
Maa daan Balla Gaye, Balla Gaye moo daan Modou Lo ñaari yoon. Est-ce que Boy Niang defuloo si xel wi ba mu tax mu ñeme Modou Lo?
Naa la xamal ñaar nag. Modou Lo na xam ne Boy Niang mën naa daan ku dul Modou Lo. Dëgg neexul. Maa daan Balla Gaye, bu la doyul dara dootu la doy. Doomi ndaanaan la te saa yu ñëw ay sëriñ fa koy indi. Saa yu Boy Niang takkee nga gis xaadir pire et dire. Dëgg neexul. Xoolal, damay chaque jour man maa ko gën a mën a wax ni Modou mu naa ma ne ko mbaam géwal ku ko sàcc jaay ko lawbe bu feeñee bu sa bañ coow. Tey laay leeral loolu. Xam nga lan mooy loolu? Mooy koo xamante ni saa yu tuusee mu neex, su bëree mu neex, soo ko daanee foo jaar am coow. Waxal kooku géwal ko moom ak lawbe. Saa yu ne der ñu ne la xanaa géwal nga. Wala saa yoo ne der ñu ne la xanaa lawbe nga. Moo tax ñoom ñaar ku jël seen alal bu feeñee doo si bañ coow. Mais Modou Lo na bàyyi xel ne ba mu dalee am avance ba léegi musul am avance bu mel nii.
Man ñeme bi ko Boy Niang ñeme moo ma jaaxal.
Ma ne la ba mu na bàyyi xel ni ba mu dalee am avance ba léegi musul am ku mel ni Boy Niang. Ndax Boy Niang du yenu, day essayer. Bu baaxul mu teg. Te bu fattee gauche doo jéeg. Te boo forcé bu la dooree gauche nga pare. Kookoy Boy Niang. Boo ko weddee nga laaj ko Balla Gaye. Bi muy ñëw ñëpp Balla Gaye favori bi moom lañ ko joxoon. Fii la ko defal lu ne cor dem ñibbi.
Waaye lamb, waaye lamb Lamb.
Waaw.
La mu may Balla Gaye 2. Bés bu ko mayee Modou Lo ñàkk.
Xoolal la ko Balla Gaye may, Modou Lo du ko may.
Dëgg la.
Dëgg la.
Modou Lo ku munta daan Pikine amul, bu leen daanee raxas Pikine.
Ah waay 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 waay.
20 ans la fa ne. Mbapat ba arrêt kenn daanu ko 20 ans. Ndax Pikine bàyyi xel loolu. Moo tax Pikine daa bëgg combat bi day teg jeexal. Fii match ni laa fi gën a yóolu wala arbitre bi am problème. Mais saa yu leerul arbitre bi am problème te VAR bi ñëw na day leer nañ, dina mel ni mi deeg cinq sondel wala mu mel ne ba ngóor jaayam mbaa mën a nopp yelu dem.
Xam nga waa ji dafa ni lu mu lëndëm lëndëm.
Bukki for boy.
Ma ne ko bukki bi mbaaru daje gaynde.
Waaw.
Allahu akbar, takbir.
Allahu akbar.
Maroon Diouf.
Mu ne dana ko lu mu lëndëm lëndëm bukki for bay.
Maroon Diouf da nga may dégg de. Boy Niang fii la taxawoon fii.
Waaw. Lëndëm lëndëm bukki for bay.
Abu déglul, fii la taxaw. Na jàkk Abdoul Aziz Ndiaye ca kaw.
Dëgg la.
Fëgg ngembali. Xool ko joxoñ ko. Ne ko bii Abdoul Aziz Ndiaye, mu ne ko bii jënd ko. Ne ko bii Aziz ne ko waaw, mu ne ko Yàlla rek la.
Dëgg la.
Dama xool keroog ba mu yàgg ne ko doomi mbër nga ko waliw. Alaaj Samba Ndukumaan a jur sa ndey.
Waaw.
Alaaj Samba Ndukumaan, alaaj Cheikh Yérim Ndumbaan. Ki Cheikh la ne woon jàkk. Ne ko Yérim say mbir jaaxal na ma de. Ndax mu nga bàyyee ko ca kaw asamaan di ma digtal. Naan ko waaw wa amruhu mina samaa'i. Xutbu rabbaani saaw ba saxaane.
Ay waay waay.
Gone gi sambe lay bàyyee ko. Lépp lu Nimzaat am, lépp lu nguraan am, ngemb ko indi. Waaye ki muy dajal.
Ay waay, ki muy dajal.
Takbir.
Allahu akbar.
Katu gaynde la. Xam nga ku songa Njaay di sa maam.
Waaw.
Xam nga buur daa laal géwal gi.
Waaw.
Mais ku songa Njaay di sa maam.
Waaw.
Boo doonul gaynde doo dootoo gaynde ba keroog ngay dee.
Dëgg la.
Mu doo ngi baawoo Tayba. Ñaari minam. Sam Kek, Sam Joor.
Waaw.
Bayti Gay, Bayti Njaay.
Waaw.
Sam Kek.
Waaw.
Jambaalo. Jambaalo Pël, Jambaalo Olof.
Waay.
Jam Faas Barigo.
Ay waay.
Mboora.
Waay.
Bondo. Jandeer. Tayba Xaabu, Tayba Mbay. Tayba Sanc. Hop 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 hop. Ñooñu bu ñëwee nga doyal.
Keroog de Abdou Bakhoum nee na ko. Abdou Bakhoum nee na ko keroog. Abdou Bakhoum nee na ko keroog ca féeri Gambi ba. Ne ko Abdou Bakhoum keroog nee na, Abdou Bakhoum keroog nee na Njuga Ja. Nee na keroog Njuga Ja ca féeri Gambi ba. Ne ko àllub Kajoor. Gaynde musu faa yuuxoo.
Dëgg la.
Modou ne ko bés ba dajeeg Ama Baldé nga xam ne gaynde yàgg naa génne Kajoor.
Waaw.
Muy bés bu daw yaram ci Boy Niang.
Dëgg la.
Pour plusieurs raisons. Waaw. Dafa daw yaram.
Bu ma juumul laa wax de.
Waaw.
Bu daanee kii noggatu na leen.
Ah.
Maa la wax loolu.
Su daanee Boy Niang.
Bu fa des.
Kenn desatu.
Kenn.
Noggutu na leen. Xam nga noggutu.
Noggatu.
Kii ya des muy noggutu.
Dëgg la.
Teg jeexal la si ñaari côté yëpp.
Teg jeexal.
Boy Niang bu daanee Modou Lo def si moromam lu kenn deful. Waxal.
Waa léegi.
Daan Balla Gaye, daan Modou Lo, jël si roi des arènes.
Waaw, pour
Te roi des arènes Pikine la bàyyee ko woon. Mais Boy Niang koy dugalaat Pikine.
Ah.
Parce que Pikine la génne woon dem Parcelles. Bu ko Boy Niang daanee du ko dugalaat.
Dugalaat na ko.
Intérêt baa ngoog.
Dama wax ni Boy Niang mu jàkkaarloog fii Gana fii.
Gana ay waay.
Gana. Ba ñëw ba yëkkati coolu Gana gi tibb ci suuf si raayoo.
Oh.
Gana di ko bak xale bi lang dégol di jooy.
Père Mansour Diop di jooy.
Oh.
Cheikh Niang di jooy, xale bi lang di wane ni Samba la jógee, waaye Modou Lo mu jàkkaarloo fii ak monsieur Yacine Mbaye, mu naan ko góor ga ñu laqoon ba bari yanaare te tëdd moo di kon Ababacar.
Ah waaw.
Kama Moussa Ka jàkkaarloo loon.
Ndeysaan.
Ne ko 1942. Ñëpp way na mbay ci jikkoom. Dellu sant mbay ci meloom. Kenn desul, du rakk du doom, wóor na waa Tiwaawan.
Waaye jërë ngeen jëf.
Boobu bés fii.
Waaye jërë ngeen jëf.
Ay le premier.
Buur daa laal mbay. Buur daa laal mbay.
Mbay sa sëriñ.
Toolu diine boo Maa la wax loolu.
Mbay sa soppe. Mbay sa yaakaar.
Alaaji Maalik
Seydi Boubacar Sy ki doon na bàyyam 1922 ba 1957.
Maa la wax.
Alaaji Abdou uutu ko toog 1957.
Waaw.
Cheikh Abdoul Mansour Bal xaw mi uutu ko. Jóge fi.
Jëlal loolu.
Bàyyee ko fi. Mu lay Abdoul Aziz Al Amin toog. Al Amin jóge fi. Ah, Seydi Boubacar Sy toog na.
Jërë ngeen jëf.